Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Je pense que comme niñ koy waxee toujours, nguuru Yàlla rek moo dul jeex, nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Te fi may tàmbalee foofu laay jeexalee toujours. Damay waxaat Macky Sall, bu fekkee am na kenn rek koo xam ne mi ngi koy déglu ci àddina, mu delluwaat ginnaaw, mu ressaisiraat boppam, parce que Yàlla lay xeexal fi mu ne. Il est face à Dieu. Yàlla la Macky Sall di xeexal fi mu ne, xeexalatul ak doomu aadama yi. Dama bëgg a wax doomu sénégalais yi rek, message bii ma leen tegal, Ousmane Sonko l'a fait il y a 8 mois de cela. Du tey la ko def, du tey la ko def de. Message bii, balaa ñu koy jàpp, il y a 8 mois de cela la def message bii. Donc ñun xam nañu ci ban yoon la ñu ne, xam nañu ci ban yoon la ñu ne. Bu ñu demee ci réew ba wax dëgg rek, doomu aadama yi, bis bu ñu waxee dëgg ci réew mi, ñëpp yeewu, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu du jàmm, ndax dëgg warul doon loo xam ne vraiment dañ koy jubilé, loo xam ne la dafa war a naturel. Mais la justice sénégalaise commence à prendre ses responsabilités, surtout jeune magistrat yi nekk ci justice bi fi mu toll nii. Jeune magistrat yi am jom, ñoom commencé nañoo jël seeni ay responsabilités. Déglu nañu kàddu Ousmane Sonko yi. Du kàddu Ousmane Tounkara, du kàddu Ngagne Demba Touré, du kàddu Demba, du kàddu Massamba, du kàddu Madiodio, du kàddu kenn. Kàddu Ousmane Sonko mu sell mi la, ñëwalu fi boppam. C'est un don de Dieu. Sonko, li nekk ci moom, moom ci boppam mënu koo contrôler. Sonko, li nekk ci moom, Yàllaa ko def ci moom, du moom moo ko def ci boppam, te moom ci boppam mënu koo contrôler. Li ko yëngal moo ko ëpp doole. Loolu nag day am. Yàlla day ñëw ci génération, indi kenn ci ñun, bâtir ko. Doomu aadama yi di ko xool muy màgg, ñu koy bâtir muy màgg, ñu koy bâtir muy màgg. Yàlla ne kii la. Yàlla nag ku mu ne kooku la, kooku la. Lii du Macky Sall, du Mademba, du Amadou Petit, du Petit, du Demba, du Samba, du Madiodio. Billahi, man maa leen ko waxaat, dem leen jëli seeni ay carte d'identité. Allez chercher vos cartes d'identité. La victoire est très proche. Victoire bi jàpp nañ ko ba pare. Yàlla pat noppi na, Yàlla noppi na. Ñoom ñooy wax, Yàlla noppi na. Ñi ñu xam, laaj leen leen. Bu ma dajeek ay nit ci mbedd mi ba léegi, ba démb la mujj, may nuyu sama benn imam bu baax de passage, ma dem di julleeg moom timis. Bi ma ko nuyoo, mu jàpp sama loxo, mu xëcc ma, mu ne ma: "Tunkara." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ndax yaa ngi am yaakaar ci suñu waa ji ba léegi?" Ma ne ko: "Imam." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ndegem joué kat PMI yi, ñi gëmul Yàlla ñoo am yaakaar ci PMI boobu pour mu changer seen vie, man mi gëm Yàlla te Yàlla rek laa gëm, te xam naa ne Yàlla rek mooy décider, billahi wallahi tallahi gëm naa te damay continuer gëm." Ndax ñoom ay bandi lañu, ñoom banditisme moo leen fi bàyyi, parce que sàcc, wuruj, jaxase carte. Imaginel su dépendroon si ñoom rek, ñoom si dépendroon si ñoom, Sonko dee na bu yàgg. Ay juge yu séeréer ñooy ñëw. Bu leen fàtte ne victime bi ñu créé ñoom bi gën a dangereux ci Sénégal, séeréer la woon, doomu séeréer bi gën a grave. Yàlla lu muy def, attekatu séeréer Ziguinchor Sabassy Faye mu ñëw wax dëgg. Attekatu séeréer magistrat bi nekk Dakar tey, dañu bëggoon jaxase séeréer yeeg joolaay de, waaye ay kan lañu, kenn mënu leen jaxase. Dama ne dem leen jëli seeni ay carte d'identité. Ousmane Sonko est candidat et il sera président en 2024, incha Allah. Ñoom loolu la ñuy bañ a dégg, te xam nañ ne mooy dëgg. Dogalu Yàlla la. Bu ñu manee Ne leen nañu arrêté taw Yàlla bi. Ñoom ñiy jéem nii, ne leen bu ñu manee nañu arrêté naaj bi, nañu arrêté taw bi. Bis buñ ko defee, buñ ma nee Ousmane Sonko du bokk rek, ma gëm leen. Man waa APR xam naa leen bu yàgg, 2 ans ba léegi. Boo leen waxee salaamaaleykum, maaleykum salaam, Sonko du bokk lañ lay wax. Pour lan? Demande-toi la question. Waa APR xam naa leen depuis 2 ans. Saa yu ma leen nee salaamaaleykum, ne leen jàpp ci loxo, xam nga luñ may wax? Lan mooy seen plan B? Waa Sonko du bokk. Te teguñu ko fenn nag, parce que tout simplement dañ ko ragal. Xam nañu ne bu ñëwee nitu dëgg la, il va gagner les élections au premier tour, ñu ne du bokk. Waaye xam nga lu ma leen di fàttali toujours? Ma ne leen ki leen jiite bi mu fiy ñëw, histoire Firawuna la ñu waxoon, histoire Firawuna ak Moussa. Te Firawuna dafa ne woon de doom bu góor du exister ci Égypte. Doom bu góor du exister na fa naan ko. Te loolu mooy Macky Sall. Macky Sall, Ousmane Sonko mooy Moussa am. Macky Sall mooy Firawuna, Ousmane Sonko di Moussa. Macky Sall xam na ne Ousmane Sonko moo koy daan. Loolu tout le monde le sait, même les bébés qui sont en train de sucer les seins de leur maman le savent. Bébé yii namp, dinaa leen wax histoire bu extraordinaire, c'est pas par hasard. Dama am doom bu ndaw. Tey pour la première fois, koo xam ne day nelaw guddi gi yëpp, tey pour la première fois 4h30 du matin la commencé. Moo ma yee di jóg di ree. Bébé bi de jóg di ree, di kobas, di dóor ci lal bi. Ma naan waaw, man ma yeewu di fuddu noonu, di fuddu. Ci laa xool sama téléphone rek, gis message bi. Pour vous dire que Yàlla noppi na. Mbir mi kéemaan la, du neen. Lii kéemaan la, du Sonko, du Tunkara, du Mademba. Ñun ñëpp dañu bokk rek ci li nga xam ne moom mooy yóbbu Sénégal, moo la jox ndam li. Ñun ñëpp dañ ci bokk rek, Yàllaa ñu ci boole. Maanaam fekkee ma ci boole, jéggal leen ma nag, du jëlewu ma, jëliwu ma wax Youssou Ndour ba. Yàllaa ñu ci boole pour ñun ñëpp ñu fekkee, pour ñun ñëpp ñu bâtir Sénégal. Yàllaa ñu ci boole. Te ba léegi nee naa leen aw ma benn ambition politique, benn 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 sama xalaat. Man musuma toog ba xalaat ay position politique wala ay am-amu politique, musuma koo xalaat ci àddina. C'est naturellement, ça vient, ça me donne l'énergie. Yàlla jox ma énergie bi. Xoolal, suba teel a jot, Yàlla jox na ma énergie bi, ma ñëw di xeexal Sénégal, di waxal Sénégal gratuitement. Xaaruma ci dara, xaaruma ci dara. Ndam rek, ndam rek pour Sénégal changer, parce que bëgg naa dans l'histoire du Sénégal, bis buñ koy bind, ñu am benn paragraphe bu ndaw buñ ma jegleel ne borom sikkim bi. Gars yi tu comme ni ma ko gars yi tuddee, ñii tuddee ma bàyyi sikkim, ñii tuddee ma waaju ñaaw ji, ñii tuddee ma kii yuuxoo, ñii tuddee ma kii saaga, parce que kenn ku nekk ak ni ngay gisee li may wax. Bëgg naa ñu am paragraphe bu ndaw bu ndaw buñ ma baaxee, boo xam ne sama doom yi bu ñuy lire histoire du Sénégal dinañ ne: "Ah, sam papa bokkoon na ci, sam papa bokkoon na ci lii." Lii bi muy am Sénégal, bi muy changé, tubaab yi balaa ñuy migrer di dem Sénégal di wuti jamaa, ah, comme jamaa li ko waa ji waxee, jamaa ba danañ ci dellusiwaat. Bi ñuy dem Sénégal di wuti or ak jamaa ak pétrole, sam papa bokkoon na ci, bokkoon na ci ñuy xeex, bokkoon na ci ñuy xeex xeex ba waa ji tudd Ousmane Sonko am ndam. Combat bi tey lay soog a tàmbali. Combat bii ñuy tàmbali tey lay soog a tàmbali. Xaw ma yéen de, waaye man chaque jour maa ngi ci gym bi, chaque jour maa ngi salle de sport, fa laa jëm chaque jour nag. Man pour man combat bi tey lay soog a tàmbali. Tey la de, comprendre leen de, ce combat vient juste de commencer. Bu leen naagu, bu leen fàtte seen bopp, jëli leen seeni ay carte d'identité. Bandi yi ñoom ñëpp ñi yaakaaroon ne Sonko du bokk, comme ñoom ñëpp ak naafeq yee ànd, booyu système bi, mannequin yi, wurujkat yi, wuruj profitaar yi, ñëpp a ngi doon profito di préparer. Kenn ku nekk yaa ngi doon placer sa bopp. Waxuma suñu xarit yi nag, beneen côté bi laa wax. Kenn ku ne mi ngi doon préparer boppam. Am fi sax ay boy yuy naxaate. Mais Sénégalais yi, concentrez-vous, ce combat vient de commencer. Suñu noon yi dañoo yokku léegi. Am na noon yu laqatu woon, ñoom ñëpp feeñ nañu léegi. Yàlla lii la bëggoon, Yàlla lii la ci namoon. Xam nga Yàlla lan la namoon? Yàlla dafa namoon mu mel ni wala Sonko du bokk, mu jël ko laqatu, noon yi di feeñ. Kan moo ne Macky Sall mu tànn ay député pour parrainage?
Macky Sall ba muy tànn loolu, Khalifa Sall la ko tànnaloon. Khalifa Sall moo taxoon Macky Sall dem parrainage député. Xam na ne Khalifa mënta am parrainage, xam na ko. Macky Sall xam na ne Khalifa Sall mënta am parrainage ci Sénégal. Man Tunkara maa ko wax. Khalifa Sall amul 100 personnes yoo xam ne tey dinañu génn parrainé ko. Amu ko, amu ko de, amu ko. Xam nañ ko. Nañu maintenir ce peuple sénégalais, nañu continuer maintenir combat bii. Lii du caaxaan de. Yàlla moo bëgg a changer ab réew, Yàlla moo bëgg a xeex ak ay tubaab.